Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mardi 23 avril 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique ci nu ma gën a yaatoo, di ko tàmbalee ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne waxoon naa leen ne njiitum réewum Sénégal bu bees du am lu ñuy wax état de grâce, mooy maanaam buñ koy fal rek, attente yi ak maanaam lépp li nga xam ne ay yaakaar la, dafay nekk li nga xam ne askan bi dañ koy yàkkamti lool. Mais du yem foofu noonu. Ku jéggi aussi ñoom dañoo yàkkamtee opposé wu. Gis nañ ne même ba ci bitim réew sax, ñëpp a yàkkamti xam kii di Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, yan politique lay teg de façon intérieure ak yan politique extérieure lay amal. Xam ngeen ne ñoom bu ñu nekkee ci opposition bi, mooy maanaam seen taxawaay, taxawaay bu dëgër la woon, ndaxte kii di opposant bi di Ousmane Sonko moom dafa xamloon ne moom opposition radicale lay def, mooy maanaam nekkul de layam layam ak lii nga xam ne moo nekkoon nguuru Macky Sall. Loolu nag ngëneel la, ndaxte pression bii nga xam ne teg nañ ko kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dañ leen di won ne ñoom duñ leen may benn yoon fu ñu leen nooyee, te duñ leen may benn yoon ñu leen sànni ñuy def erreur. Ça veut dire que ne ils sont surveillés comme du lait sur le feu, mooy maanaam askan bi, àdduna bi, ñëpp ngi teg seen gët ci ñoom. Donc pour wax leen lan, ñoom temps de grâce bii nga xam ne yeneen njiitu réew yi amoon nañ ko, ñoom duñ ko am. Te loolu c'est de bonne guerre, ndaxte dañuy wax ne ku nekk la nga leble aussi dañ la koy fay, ndaxte ñoom aussi bu ñu nekkee ci opposition bi, politique bi lañ amoon, mooy maanaam daaw ñoon mayee dara. Donc bu ñu leen mayul dara, c'est de bonne guerre et c'est tout à fait normal. Waaye ñoom avantage bi nga xam ne mën nañ ko tirer ci loolu mooy maanaam dès l'instant que ne xam nañ ne askan du leen mayee dara, seen marge de manœuvre dafay ndaw si jëm ci yenn politique yi, mooy maanaam soit dañuy jël ay choix yu déterminant, ñu assumer ko, xuus si. Loolu mooy lii nga xam ne moom lañ leen di xaaree. Comme wax nañ ne rupture ak changement systémique amul dellu ginnaaw, amul layam layamee. Lépp li nga xam ne rigueur la mu laaj ko, dañ koy def. Lépp li nga xam ne aussi reddition des comptes la mu laaj ko, dañ koy def. Parce que ñoom chance bii nga xam ne ñeneen ñi amoon nañ ko, mooy maanaam ñu may leen temps ñu mën a càmbar dossiers yi, xool mbir yi, xool fu ñuy teg seen tànk, xool fu ñuy jaar. Ñoom kenn du leen may loolu, ndaxte ñoom mayuñu leen koon. Comme ñoom nag xam nañ ne mayewuñu loolu, c'est de bonne guerre que ne ñi ñuy jël aussi duñ leen may loolu. Loolu nag da leen di may temps ñoom ñu am lucidité, ñu nekk en état de veille constant. Mooy maanaam tey day gis ngeen ne kii di porte-parole gouvernement bu mu génn ci saa si, waa député waa coalition Benno Bokk Yaakaar dañ leen song di wax ne lii nga xam ne moom mooy prérogative Assemblée nationale dem ci motion de censure, ñoom ñoo ko moom. Bu ñu gisee ne jar na ñu teg motion de censure, dañ koy teg motion de censure. Nekk majoritaire ñàkk majoritaire moom moo am. Loolu pour wax ran mooy lii nga xam ne moom lañ doon wax di si njëlbéen ba, di wax ne état de grâce du am. Ñun ñëpp gis nañ ne état de grâce amul, ndaxte Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye defagul weer ci kaso bi, te attente yi bëri na, yaakaar yi bëri na, pression bi bëri na jëm ba ci international. Te waxoon naa leen ne aussi def leen attention si ñii di duppee seen bopp ay panafricaniste, parce que Afrique dafa doy waar, nit ku ñuul moo doy waar. Parce que nit ku ñuul, wax naa leen ne tubaab bi musul salir ay loxoom jëm ci lii nga xam ne moo ñu concerne ñun der bu ñuul bi. Chaque fois si sunu ay morom lay jaar, sunu si der bu ñuul lay jaar pour yàqal der bu ñuul, si njiitu réew lay jaar pour yàqal beneen njiitu réew. Ci maanaam ñun daal dañoo nekk ay nit ñi nga xam li ñuy wax diviser pour mieux régner, si ñun la gën a gaawee, si ñun la gën a yombee. Ndaxte kii di Nathalie Yamb, wax naa leen ne bu ñu fa ñëwee Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na benn poste bi nga xam ne da ko doon song, tey delluwaat na aussi di ko song, di wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bokk si njiitu réew Afrique yi nga xam ne ñoom ñoo nar a financé TV5 Afrique, mooy maanaam dañuy tëbb ci sunu gafay réew, mooy lu ñuy wax fonds public yu Sénégal ak yu yeneen réewu Afrique pour financer li nga xam ne mooy télévision bi nga xam ne mooy télévision TV5 Afrique, nekk seen francophone te réewum France moom ko. Xam ngeen ne dossier RTS ak dossier yi nga xam ne moo jëm ci ay mbir yu bëri ci réewum Sénégal, kii di Son Excellence amagul jot xool ko, ndaxte boobu bu mu ñëwee ba léegi, wax naa leen ne amul temps de grâce, mayuñu ko fu muy xippee wala fu muy xoolee wala fu muy nooyee, déedéet. Moom dafa ñëw rek dugg dans le bain si daar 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 bi, commencé baral, commencé maanaam doxal dossiers yi, ndaxte attente yi dafa bëri, yaakaar yi xaar. Te wax naa leen ne même audit yi sax génnewuñu, ndaxte tey Boo ñu la joxee réew, balaa ngaa teg ay jéego, war ngaa xam lu ñu la jox lan la, lan moo nekk ci gafa réewum Sénégal, lan la contrat yi fi fekk wax, lan la entreprise yi réewum Sénégal fan la, fan moo nekk seen tolluwaay, ndax seen niveau, ni ñu koy waxatee, de gestion baax na wala baaxul. Dossier yëpp amuloo ko, parce que tamit loolu c'est tout à fait normal que boo ñëwee ñu jox la mbir mu bees tax jaar na nga teg say bët xool ko. Waaye jët bi nga xam ne ñoom la ñu war a jël seen temps pour mën a xool mbir yi de façon lucide, jot boobu sax may ñu leen ko. Attaques yi ñoo ñu ngi fusé de partout. Wax naa leen ne démb, ginnaaw bu mu jógee fii nga xam ne mooy ci réewum Gambie bu Adama Barrow, yokkoon nañ taxe ciment bi jëm ci cimenterie réewum Sénégal yi nga xam ne ñoom ñooy jaay seen ciment ci lii nga xam ne mooy réewum Gambie. Am na nag encore beneen mbir bi nga xam ne mu ngi am ci sous région bi, parce que wax naa leen ne division yi commencé na am, ndaxte am na li ñuy wax AES, Alliance des États du Sahel, bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom dañoo génn fii nga xam ne mooy CEDEAO, même bu fekkee ne sax ñu ngi continuer di occuper espace su CEDEAO. Waaye loolu de ci wàllu territoire dafay wàññi territoire c'est de 53 %, mooy maanaam genn wàllu xaaju territoire CEDEAO lay wàññi. Ñu ne déetewaay, loolu compté na ci wàllu askan 10 %, ci wàllu PIB aussi am na 17 % yi nga xam ne da koy peser. Loolu yëpp bu fekkee ne acté nañ ko, maanaam politique bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg a jël jëm ci maanaam lu ñuy wax intégration africaine, politique boobu noonu dina sooxee, ndaxte kuréel bi muy fekki dina teq lu mat état, ñetti état yi nga xam ne du ñu ndaw ci wàllu espace, du ñu ndaw aussi ci wàllu apport démographique. Loolu tax na ba bilan yi nga xam ne dañ koo nattal CEDEAO yëpp dañ koy faussé, mooy maanaam ñoom lañ jortoon ne seen wàllu koom-koom mun na faa yegg dina lajj. Léegi nag dafa am benn décision bés bi nga xam ne am na ci fii nga xam ne mooy Guinée Conakry, ndaxte lépp li nga xam ne mouvement politique la wala citoyen lañ, dañoo jóg dànkaafu ki di Doumbouya bi nga xam ne mooy njiitu réew mi, wax ko ne ko transition bi da koy baral, ndaxte app bi nga xam ne ñoom moom ñoom lañ bëgg a jël tey ko nguur gi ba ñu ñu ko delloo civil yi, ñoom dañoo sonn ci xaar bi. Te ñoom nag bés ni ko tey dinañ commencé di def lu ñuy wax manifestation, dinañ commencé di def ay mouvement yi nga xam ne pour Doumbouya ak ñooñam ak soldats yëpp delloowaat nguur gi. Te waxoon naa leen ne Afrique li fi xew mooy lu ñuy wax opportunisme politique. Gis nañ ne ndawu Mali, Burkina, Niger dañoo sonn. Gis ngeen manifestation bu rëy bii nga xam ne moo am ci réewum Niger, ginnaaw bu ñu ko defalee France ne France dégage, defal nañ ko si réewum Amérique ne Amérique na dégagé, mooy nañ dem ci biti. Te loolu ñoom dañuy cultiver lu ñuy wax le sentiment anti-français, parce que xam nañ ne de un askan yooyu noonu yëpp dañoo doyroon ci France, c'est de bonne guerre, lu naturel, lu normal la. Waaye militaires yi dañoo bëgg sukkandiku ci loolu, boof ci nguur gi, téye ko, xañ askan yooyu noonu, mooy maanaam lii nga xam ne mooy seen mandarga démocratie, mooy maanaam askan yooyu nga xam ne ñoom dañoo doon aspirer ci lu ñuy wax démocratie. Léegi askan yooyu noonu dinañ fexe ba de mandarga démocratie boobu noonu ñu dindi ko. Léegi nag leen li nga xam ne bëgg naa ko wax, wax naa leen ne panafricaniste yu bëri ñoom ils font le combat de la fédération de Russie. Ñoom Vladimir Poutine la ñuy xeexal, rien que pour opposer wu contre la France. Muy mel ni mbiri super ñi drapeau kese la, mooy maanaam jëlee ci benn puissance coloniale dem si beneen puissance bi nga xam ne moom tamit ginnaaw bu mu nekkee puissance bi nga xam ne xamuloon Afrique, dunduloon Afrique, léegi dina fexe ba gën a jege Afrique. Léegi dama ñëw tëj ci actualité géopolitique mondiale bi. Actualité géopolitique mondiale bi nag dafay ñëw ci lii nga xam ne moo xew tey. Xam nga Rishi Sunak dem na fii nga xam ne mooy Pologne, te tegaat na encore ndimbal lu amoon solo ci réewum Ukraine, ndaxte génne lu mat 500 millions de livres sterling pour baaxee ko armée bu Ukraine. Te gis ngeen ne Sénat bu réewum Amérique, congrès bi génne na encore aide 61 milliards. Ñoom ñëpp ñu ngi baral ndimbal li ginnaaw bi Vladimir Poutine jëlee stratégie bu bees bi nga xam ne dafay yàq lépp li nga xam ne mooy industrie luy jiitu courant la, mooy maanaam centrale nucléaire yi yëpp la commencé yàq pour maanaam bokk ci lu ñuy wax démilitarisation bu réewum Ukraine. Mais li nga xam ne moo gën a sonal réewum Ukraine mooy lu ñuy wax corruption, ndaxte xaalis bi dugg foofu noonu yëpp ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko yëpp, gis nañ ne réewum Ukraine corruption dafa bëri. Oto yi nga xam ne mooy oto Tesla ñu ngi fay dugg, ay Rover ñu ngi fay dugg, ñenn ñi ñu ngi tabax ay gàll yu bakkane di ko jënd extérieur. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne mooy gàllankoor réewum Ukraine, mooy corruption bi nga xam ne tàggoo ak moom ba nga xam ne lu bëri ci ndimbali dafay seet dem ci war a dem. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne moo leen di gàllankoor. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.